Gis nga ñi nga xam ni dañ daan ŋàññi Sonko, ñu leen di wax ay journaliste.
Mais gis naa ci loolu sax laa ñëw, gis nañ ci kenn koo xam te Binta Diallo la tudd, nekkoon TFM. Gis naa ko fa ni Duudu muy def vidéo naan jox leen ma bracelet Pastef, parce que réew mi dañ ko war a xeex ak dañ ko war a tegaat ci yooyu noonu.
Gis nga sa noon. Sa noon lay musa doon si àdduna. May ñaan nag ñi nga xam dañoo bëgg Sonko ak ñi nga xam ni ay patriote lañu. Nañuy bàyyi xel ñi bëgg Sonko ak ñi nga xam dañuy ñëw dox seen xel. Ak ñi nga xam dañuy ñëw pour nax leen. Ndax doo nekk ci béréb ba ñu dàqee la fa, nga mer sa mer ngembu ñëw ne damaa bëgg Sonko pour wutaat lu naqari ñooña. Est-ce que dégg nga ma? Na ma di leen ñaan nag, képp koo xam ne am nañu jigéen ñu bari ñoo xam ne dañu jékki-jékki duggaat ci Sonko, naan Sonko nii, Sonko naa, damay jënd bracelet. Moytu leen ñooñu, ñooñu ay poson lañu. Ñooñu noonu di wax noonu Sonko nii, Sonko naa, ay poson lañu. Gëmuñu Sonko. Gëmuñu Sonko parce que ba mu mettee, dañ daan wax Sonko lu mel ni xeme. Nga di ko dégg, sa xol di metti, te mënoo ko fekk ci plateau di ko dóor. Mënoo ko saaga ndey, mënoo ko wax lenn. Nga booleeg sa la la neexee la naqari, julli di ñaan si Yàlla. Du ñu dem nag ba nga xam ni dàq nañ leen, am nañoo ak seen i patron problème. Ñu ñëw nag bëgg mber ngembu, def seen benn live, naa li Sonko laa gëm, jël ay bracelet jar bëgg a takk. Ñun soxlawuñu yu mel noonu. Dox fii, dox fële, xamuñu ko. Ndax parce que seen ceeb mi ngi doon niin. Seen ceeb niinatul. Lii moo leen naqari, te nañu moytu ñooñu, ay poson lañu. Ay poson lañu, nañu moytu ñooñu nag. Dañoo nekk Sénégal, dafa nekk koo xam ne dañuy gaaw a fàtte. Nit da lay def tey, bu suba lu ne weng, bu subaa nga fàtte ko. Loolu nañu moytu loolu bu baax a baax. Man duma kenn, man ñëpp laa àndal. Man ñëpp laa bëgg te ñëpp laa yéene jàmm. Man duma kenn. Ñëpp laa bëgg, ñëpp laa yéene jàmm. Muy président Macky Sall, muy Sonko, muy Amadou Ba, muy ku mu mën a doon. Ñëpp jàmm laa leen yéene. Man yéenewuma kenn. Xam nga lu may bañ? Suñu réew tàkk. Mais man képp kuy doomu aadama, waxuma jullit ak ku dul jullit, képp kuy doomu aadama rek, man dama laa bëgg, dama la wormaal. Parce que man sama xol bii teylu ma kenn lu bon.
Super.
Teylu ma kenn lu ñaaw. Dama yéene ñëpp jàmm. Damay julli di ñaanal Macky Sall jàmm. Damay julli di ñaanal keneen jàmm. Parce que jàmm mooy lépp, jàmm ci la lépp xaj.
Xam naa.
Du ma kenn, maa ngi fi, maa ngi daal ci mbirum suñu borom. Kookan la?
Barthélémy Dias. Parce que Barthélémy Dias moo doon wax ne moom ak Ousmane Sonko moo doon doomu ndey, ba Ousmane Sonko gis nañu yem doon wax ci Barth. Gis nañu Barth tamit seede yi mu doon seede ci Ousmane Sonko. Gis nañu Ousmane Sonko taxaw ne Barthélémy Dias, li tax moom mu wóolu ko jox mairie Dakar mooy Barth du mës a jaay mairie bi Macky Sall, moo tax moom moo dina ci xar tànk tubéyam ba Barth doon mairie Dakar. Am na sax ñu doon wax ne Ousmane Sonko dafa waroon a bàyyi Ziguinchor, parce que Ziguinchor leer na leen ne bu ñu fa ngembee Guy Marius Sagna da koy gagner sans problème. Dafa waroon bàyyi Ziguinchor Guy Marius mu ñëw moom mairie Dakar xëccoo fi. Parce que bu fi ñëwee tamit leeroon na leen Ousmane Sonko jamono jooju fi mu tolloon amul fu muy xëccoo Sénégal peut-être te du ko gagner. Mais njàngat ci mbirum Barthélémy Dias.
Gis nga kooku, aw ma dara lu may jàngat ci moom. Am na nag lu ma la wax. Yow am na lu ma la wax. Te loolu di nga ko gis du yàgg dara. Mbirum Barth du ma ci sori. Man am na yoo xam ne su ma ci soree damay bañ déborder. Sama xol dafay laaj. Parce que man maa bëggul kuy wor. Man sama rab bëggul kuy wor. Man damay sàmm kóllëre ak sama diggante seede Yàlla. Damay sàmm sama diggante doomu aadama. Man maa bëggul kuy wor. Gis nga li mu def nii yëpp, dee ko xool mu jëm. Li mu def nii yëpp, dee ko xool mu jëm. Sonko dafa sonn ci pour mu falu. Sonko da cee sonn. Ku ne gis na ko, ku ne teg nga sa bët. Gis nga dafa am lu xel nangu ak lu xel nanguwul. Gis nga Barth, arrêté woon nañ ko fi, n'est-ce pas? Biñ ko arrêté du papa mi ngi woon ci nguur gi. Est-ce que dégg nga papaam onku? Ah, xam nga déggoo ko mu ne un. Déggoo ko mu ne ah. Ba ñu xëy xëy ne Barth génn na. Bi muy génn mu ne oto la jël, borom oto bi guddi la ko jël sax, borom oto bi xàmmeewu ko woon. Ah, du loolu la wax? Du boobu papaam mi ngi si nguur gi. Est-ce que papaam démissionné na? Yow Vito, tey su ma yoree réew mi jàpp sa doom, nan ngay def? Te fekk jàpp bi dëgg la. Yow nan ngay def?
Surtout mu niru dañ ko tooñ.
Waaw kay. Yow nan ngay def?
Ne la bàyyi ko wala ma dem.
Da ngay continuer nekk ci ka jàpp ci fi nga xam ne foofu la ñuy yaakaar ñoom ñoo ko teg loxo. Da ngay continuer di nekk ak ñoom. Mooy li ma la wax nii tey rek, am na nag lu ma la wax. Xippi sa bët di xool, nañ toogaat fii vidéo nga ne ma yaay Adama li ma waxoon.
Mais ñi naan Sonko dañ koo nax, mënul politique ak Sonko mënul politique.
Sonko leen dàq politique.
Li ko dal nii yëpp ñàkk mën politique la.
Sonko moo leen dàq politique, dàq politique ku leen dàq politique.
Ah.
Gis nga Sonko.
Bu mënoon
Déglu ma. Sonko laabiram.
Laabiram, yërmandeem moo ko indi lii lépp. Mais Sonko, kuy wut ku am xel, boo ñëwee ci moom doo wëri keneen. Waaw, soo kuy wut ku am xel, boo demee si moom doo wëri keneen. Dañuy wax rek, gis nga, nit ñi dañuy wax lu leen neex rek. Xam nga, di waxee sa nafsu bakkan. Da ngay waxee sa nafsu bakkan rek. Mais Yàlla seede ne Sonko kenn dàq ko politique. Gis nga, boo baree yërmande, lu ñëw dañ koy xëpp sa kaw. Looloo dal Sonko.
Parce que Barth sax da ko doon wax ne Sonko du politicien, ñun ay politiciens lañ.
Waaw, parce que moom da cee yàgg te Sonko yàggu ci. Moom moo ci jiitu Sonko. Moom dafa nàmp deretu politicien, da cee judd. Papaam depuis kañ la woon? Papaam depuis kañ la woon? Depuis Senghor. Ah. Senghor, Abdou Diouf. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade.
Abdoulaye
Abdoulaye Wade, Macky Sall. Kon xam nga moom dafa deretu politique moo ko mooñ. Bokkut ak Sonko mi nga xam ne ay waajuram bokkuñu woon ci dara ci Sénégal, noonu la mel. Waaw, gis nga, xol mooy nit. Waaw.
Mais bu dee politique amul yërmande, amul xër, amul yooyu, Sonko ñëw bëgg doxalee yoo xam naa mooy Barth ba, parce que Barth danaan ñun amuñu état d'âme ci politique, affaire yooyu noonu.
Xam nga, gis nga, politique boo ci yàggee, dootoo seet dara. Xaalis moo neex. Soo yàggee ci politique dootoo seet dara. Dootoo rus dara, dootoo jombale dara. Loolu moo leen dal. Wor nit sax du dara ci yow, day mel da nga tànk ndox mi naan. Loolu moo leen dal. Mais ki nga xam ni moom, Yàlla moo ko tax a jóg ak yonent bi ak dimbali doomi aadama yi ak xolam bu rafet, Yàlla moo koy téyel boppam. Mais du doomu aadama. Gis nga, ñi ko war ñi ñëpp, Yàlla daf leen segg pour wan ko Sonko. Ñi ko war ñi ñëpp, Yàlla daf leen segg wan ko. Pourtant Yàlla mënoon na dëxañ loolu, nëbb leen ko, duñ ko xam.
Man moom dégg naa ñu ne kaaw Barth bi moom dafa métti Sonko moom.
Waaw.
Ñu ne boobu moom. Boobu moom am na yu bëri fi jaar.
Am rek, gis nga, wor. Gis nga, wor moo nekk loo xam ne Vito kenn rafetlu ko. Wor moo baaxul. Gis nga, nit boo ko woree, yow mi nga xam ni yow da ngaa wor, du la déranger, mais ki nga wor ki bu tëddee day toog di xalaat li nga ko def li ba pare, day xalaat seen jaar-jaar, ni ngeen doon def, ni ngeen doon àndee, ni ngeen doon waxtaanee, ni ngeen doon añandoowee. Yëpp day toog di loolu yëpp day nekk si boppam, da koy travailler.
Mais Barth mi ne moom du dem seeti Ousmane Sonko ci kaso bi parce que foofu du place Ousmane Sonko, moo tax du ko fa seeti.
Xam nga, gis nga Vito. Gis nga, ñii dañuy fontu rek.
Te moom tamit nee na dans 3 mois Ousmane dina génn, dans maximum 3 mois.
Waaw, moo xam. Ñun ñaanuñu Yàlla fii ba 3 mois, dañoo ñaan Yàlla mu génn. Te Yàlla baax na, amaana nag surprise daal dina ñëw. Surprise. Nañu toog tuuti xaar rek. Dañu yor suñu, ñu dañu bàyyiwuñu, ñu ngi yor suñu kurus di ñaan ci Yàlla, di wérd te duñu nelaw. Heure bu ñu gëmmentoo nag nelaw. Heure bu ñu gëmmentoo rek ñu tëdd nelaw.
Te du ngeen teel a gëmmantu.
Déedéet, duñ teel tëdd.
Da ngeen di naan café.
Waaw, di naan café ba ci tàngal ba nelaw.
Lekk petit cola.
Jeex na tàkk.
Pour mën a veiller. Ñu ngi leen di fàttali que yéen a ngi 313 digital. Yaay Adama la ñu dalalaat encore. Numéro am yaa ngi noonu affiché. Bu ngeen bëggee vraiment seeni soxla, seeni wàllu jàngoro, seen yitte, leneen ak leneen loo xamante ne ay yëf yu ngeen bëgg a jokkoo ak moom la, numéro am yaa ngi noonu affiché. Woote bi nag, à chaque fois nit ñi dañ naan ma Yaay Adama neexut a jot, neexut a jot, neexut a jot, mais ngeen comprendre ne moom it dafa am ay yitte boppam. Parfois mu nekk ci boppam, waaye lépp daal ku Yàlla dogal ne di nga ko jot, incha Allah di nga jokkoo ak moom. Mais Yaay Adama, am na lenn loo xamante pare nañ ci wàllu actualité, dañuy dem juste ci mbirum mariage caste yi.